Dimbalante am na solo lool ci jamono ju ñu toll. Loolu moo waral rekk mouvement bii di Ànd Dimbalante qui s'active sur le social, éducation et environnement, mais aussi pour les collectes des dons pour les hôpitaux, daara, mosquée, juma, école, prison, pouponnière et internat. Donc yow mi may déglu, si tu veux vraiment aider, n'hésitez surtout pas à faire un don par Wave ou par Orange Money sur le numéro 78 433 44 51. Le mouvement MAD, dirigé par le président directeur général Monsieur Ali Seck, ce mouvement s'active pour le bien-être de l'humanité. Pour adhérer, envoyez un message par WhatsApp au 78 433 44 51. Ànd Dimbalante baax na, am na solo lool ci réew mi.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio. Ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi. Nañ ko daan defee ci at mu ne, ñu ngi fii ci keppaaru Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdoul Akram Mbàkke, di ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam, suñu borom woyofal yanam, suñu borom bàyyi ko fi, bàyyi fi njaboot gi yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Tey nag waa télé bi nga xamante ni ñoo fi baaxoo di ñëw, dañ daan ñëw bisu màggal gi, waaye tey am yéene liggéey bu baax bu ànd ak barkeeki xéewal moo waral ñu jëkk fi, ndax dañoo ne ci jamonoy électronique, courant beeg yooyu yëpp moo tax ñu ne nañ njëkk fii tey def seenub liggéey. Ñoom nag fii mooy seen kër sëriñ, am nañ fulla bay bëgg a dee. Suñu ne ñëwee Touba fi lañ njëkkee commencé liggéey bi. Ni ngeen ko commencé ne bismillahi rahmaani rahim, yàlla na egg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ngeen daje ci ngërëmal sëriñ Touba ak ngërëmal Cheikh Abdou Karam mi tax ngeen di ko def. Waaw, sëñ Bassirou Mbacke mii nag moom sunub sëriñ la, sunub sang la, waaye defuñu ko, dañoo def doom ci kër gi. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam, suñu borom yëg xéewalam. Mi ngi fekk sëriñ Afiya Mbacke di doomam ju baax joo xam ne am na kóllëre lool ndeysaan, saa su jógee di ñu seet si, di ñu nemmeeku. Yàlla suñu borom dëgëral taxawaayam. Sëñ Bassirou, waa rajo bi ñoo la seet si woon tey. Kàddu yi nga xam ne da nga leen ko daan taataanal, di leen ko ñaanal, ñu daan ko fekke, moom lañ sàkku siwaat, di ñaan suñu borom ñu daje ci ngërëmal sëñ Touba. Bisimilah Mbacke.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki télé bi, bokki télé bi, bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Xam naa wax ji dama koy tënk rek, li ci des ma bàyyee ko njaboot yi ak bokk yi. Li may jëkkee mooy bis bi moom, niñ ko daa waxee rek, bis la boo xam ne nii ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko. Waaw, te ndigalul Sëriñ Tuubaa yi mu fi bàyyi, nga xam ne dama ko daa waxee rek, moom moo ko fi bàyyil boppam, mooy jumaay Tuubaa ji. Jumaa ji ne Yàlla dogal na, gis ngeen ni mu mel, xëy na du àgg, waaye li ci ëpp jàll na. Bis bii nag ci ndigalam la bokk, moom mi ngi fi. Képp koo xam ne daal boo jamonante woon ak sëñ bi da nga ko bëgg a liggéeyal, mën nga koo dàkk ci bis bii, ndax moo ko waxal boppam, moo mag ñi digal leen ko ca njaareem la leen ko digale. Ne leen dama bëgg su accepté dama ci sant sama borom, bëgg ngeen sant le ma ko ci ni mu gën a siiwee. Loolu it firnde ju wér wér, ndax am na ñu ko fekke woon ñoo xam ne ni ñoo ko nettali te fekke woon nañ mbir ma. Waaw, sëñ Abdul Akram déglu naa mu ne am na koo xam ne nii ca ña sëñ bi woowoon li leen ko sant ca la bokk. Kooku am naarub sërif la woon, xamoon naa ko sax ci njaareem. Nee na kooku moom moo ko nettali sax waxee sëñ bi, te moom fekke war na ko. Kon na loolu firnde yu wér wér loo xam ne nii moom amul demele ak fekkale. Waaw, te am na ku ñuy wax sëñ Moulay Bousso, doomi sëñ Mbakke Bousso, Moom sax yaxal na ko, moom it ñi sëñ bi woowoon ci la bokk. Sëñ Malay moom dañoo wax ne dañoo andil woon sëñ bi ab gàtt ci tënk rek, sëñ bi dénk ko ko ne ko téye ko ba ma wax la ci dara. Ba mu joppe dem, ba mu toogee ba jublu ci bis bi la ko woo ne ko gàtt boobee de andi ko. Bi mu ñëwee ne mu ne ko demal defar ko. Ba mu ko defaree mu ne ko def ko defe naa ñaari xaaj wala ñetti xaaj, wax ko ne ko jox ko soxna diw ak soxna diw, ñu def ko xéewal. Coo ci la tàmbalee màggal ga. Sëñ Mulaay, sëñ Mbàkke Buso ko jur. Waaw, moom loolu sëñ moom la ko jëkk a defloo, daal koy digle nag ci tënk rek, ne dee leen ko def. Kon nag loolu, biñ ko nee it mag ñi, si mag ñi, biñ ko ne nuñ koy defee, def leen ne xanaa bernde. Nga xam ne kon bernde yi lu ci am solo la, daanaka moom la tudd. Waaw, alxuraan nag day loo xam ne nii lu ëpp jullit nekk war na ko lay taaye, te Sëñ Tuubaa fonkoon ko, moo tax war nañ ko ci jiital comme ni ko sëñ bi waxee. Sëñ Abdou Lahad moo ko jëkk a wax, sëñ Saliou feddli ko, sëñ Muntaxa feddliwaat ko, muy alxuraan ji ak xasaayid yi. Waaye bernde yi nag moom la sëñ bi tuddal boppam. Waaw, bu àndee yooyu nag kon mooy ndigal li. Kon nag loolu laa ne woon rek ci tënk, ñu xam ne noonu la ko diglee woon, ñu fas yéene jàpp ci te taxaw ci. Waaw, nu at mu ne rek suñ ko fekkee luñ ci defoon rek, buñ ko mënee yokk ñu yokk ko. Waaw, def ko ngir ndigalul Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko. Waaw, loolu daal laa doon feddali ci tënk rek. Waaw, bu ko defee li ci des bokk yi mottali ko. Waaw, maa ngi sant waa rajo bi nga xam ne waa site bi SSTV. Waaw, ñi ko yor ñoom it suñuy doom lañu, comme ni nga waxee rek yow sa bopp, suñuy taalibe waaye suñuy doom lañu. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it kon fi ñu bëgg seen kii boobu àgg, mu àgg fa ko fu kawe, nañ ko fas ci bis bi, mën na ko. Waaw, yow mi it ni nga waxee sun doom nga, loolu rek lan lay xoolee. Waaw, bañ lay joxe ci kër gi booba ndaw nga, ñu indi la fi, jox la Sëñ Fallu, nga ne ci biir sëñ bi, ñu ne ci biir sëñ bi, sëñ bi boole ma ak yéen, ma di leen jàngal. Kon nag nga xam ne yow it yaa gone yi fi juddoo yéen a fi yam. Waaw, loolu noonu koy feddali bu baax, di nuyu bokki tali bi yi fi ne, njaboot yi fi ne. Waaw, sëñ Mor Gueye mi kan la ci ñaandoon ak sëñ Abdou Karam la bokk, dégg naa ay kàddoom jàll na fi, waaye ku am kóllëre la, ndax sëñ bi wàccee it kóllëre googee mi ngi ko téyee rek. Waaw, ba tey noonu koy nuyu di ko sant njabootam, ak di sant bokki tali bi yëpp, bokki julli yëpp. Yàlla nañ ko yàgg a fekke te ànd ak yokku ak mucc ak wér ci daje see ngërëmal sëñ bi, ndax yëngu yëpp ci am solo mooy daje see ngërëmal ki tax ñu yëngu. Yàlla nañ ci daje ak moom ak Sëñ Tuubaa bañ ci am menn ndog. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Li ci des nag nga jottali ko ci bokk yi.
Jërëjëf Mbacke, yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa, yàlla na suñ borom dolli wér gi, dolli kàttan gi. Du ñu tàyyi di la dékk sunu micro ndax njariñ li day ëpp doole lool ci sunu kaw. Digaloo ñu loo xam ne bu sa waajur wa toogaatoon duñu ko digal, saxaloo ñu ci loo xamante ne bu sa waajur wa ñëwoon danañ ko bàyyi. Ñu ngi ñaan nag kóllëre googu yàlla na ko suñ borom saxal, suñ borom bàyyi la fi, bàyyi fi njaboot gi. Li ñu yéene ci yow it suñ borom defal la ko, li ñu yéene ci yow it suñ borom defal ñu ko ci barkeb Seexul Xadim. Sëñ Afiya mii nga xamante ni moom it daaw fekkoon nañ ko fi muy leeruk sëñ bi, intro woon nañ ko mu joxe ci ay kàddu, ñu jox ko mbarkeel. Waaw, kon sunu baay bisimilah, ñëwal nii papa. Sëñ Abdou ñëwal nii yow, sëñ Abdou Combaan, ndeysaan, bisimilah. Waaw, ñoo ngi ci keppaaru sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Karam ba tey, gis nga ko rek, wëla rëy waajuram yow, daanaka ku leen di war fii nga leen di fekk ci keppaaram, la rawal lu ko ak lewetam ak kóllëreem. Yàlla na ko suñ borom saxal ci barke sëñ Touba. Sëñ Abdoulahi Combaan, ñoo ngi lay siyaare, di sunu baay ci kër gi nga xam ne ñun bi ñu fayam soo ba tey ñu ngi la fi gis, te lu mu metti metti da ngay ñëw. Yàlla na la suñ borom defal lu wér ba nga dëkk ci ñëw ci barke sëñ Touba. Waaye gis nañ ne bu la neexoon nga toog bàyyee ñu liggéey sëñ Touba, mais taxul nga def ko, jekk ñëw jekkali ko ñëw. Loolu it yëg-yëg bi nga ci am it bëggoon nañ nga sànnu ci kàddu, ñun sa doom yi daggewaat ñu ci ban gën cee mën a góorgóorlu. Bisimilah sëñ Abdou.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di bal àq ñëpp, di bal àq ñëpp, ñun yàlla boole baal. Ñu yàlla yàgg ñu yàgg a teewe bis bi sëñ woote bi, di wuy si woote bi, te lépp luñ ci yaakaar saa borom defal ñu ko, ndax borom mi ko def waxoon ni képp ku yéene aji Màkka mënoo ko wala amoo ko, ñaanaa saa borom boo fi ñëwee nga am yoolu ñu demoon. Kër gii nag nga may laaj, am na lu ma ci xam, ndax ci sama wajur la woon. Sama wajur Ak taaw maam Afe, ci taaw maam Afe daaraam ji nekk Ndiine Ngoy Ali Sila, fa la doon takke dar sëñ Jub Combaan. Jamono yooyu man ganeeguma àdduna. Yàlla dogal moo ko boroom kër gii ñu wóolalante woon foofu, te fekk boroom kër gi ak borom daara jooju di sëñ Mudu Farmata ñu bokk ñaari wajur. Sëñ Mudu Farmata boole ko boroom kër gi muy sëñ Abdou Lakram, mu di ko wéetali ci néeg. Ba Yàlla dogal moom mu jóge ca daara ja, bañ ko wàccee ñaanal ko mu ñëw sampoo këram fële ci dëkk bi ñuy wax Morola. Mu tàmbale am ak njaboot, mu tuddee ma ko. Ba ma demee ba am 7 at ak lu ca topp, Sëriñ Abdou Lakram ci boppam moo ñëw jël si ma. Ba ma jël see, mu indi ma ca daara ji. Ba mu soob ko, mu ñaanalaat ma, ma dellu. Mboolem fu ma nekk fekk na ma fa, ndigale ma moom fa ba. Ndax ba ma demee sa kër baay ba yàgg, sama baay ni ma: demal sow nga wuti ci loo jàpp. Ba mu ñëwee, tailleur laa jàng. Mu yónni jéen seen, mu indi leetar, mu ne ma sëñ bi moo ne naa ko ñëw wuy si. Ma dal di bëgg gont, mu ne ma dimbali ma nga nekk ma, ma am lu ma la addiyu ju ma mën a war a jot suba, nga indi nga yóbbul ma ko. Ba loola amee, jéen seen moom ma jukko dugal saxaar Ndakaaru mu jëm Tuuba, mu jëm Njaaréem. Bu ñu wàccee gaaru Tooke ak la ma jox, ma indi ko. Ba ñu demee ba gee jot, sëñ bi woo ma ni ma dama dégg ñu ne yaa ngi sow. Ma ne ko waaw. Mënuma loo fay def? Ma ne ko damay jàng ñaw. Mun ma soo ma waxoon loolu ma boole laak waa ñu nekk Njaaréem fi wala Touba. Ma ne ko waaw, dama fa nekk sama wajur te nekku fa kenn, moo tax ma ne fa. Man moom la dënn ba yàgg, man ma waaw, loolu dëgg la, boo demee nga ne fa te góorgóorlu, te li nga meloon bu ci mënul dool dara itam bu ko wàññi. Moom ci boppam ñëw na ba fekk ma fa foofu, yónnee na foofu ay yoon yoon. Loolu lépp ngir cofeel gu ma am ci man wala bëgg maa dimbali moo tax ñëw foofu. Kii nga fekk si nii nag muy Serigne Bassirou, di sëtëb si Ahmad Dem bu Njaareem, ku ne xam na ko. Moom ni mu mel da ko doon, ni mu mel da ko doon, ndax maamam sëñ Ahmad Dem moo jàngal sëñ Mor Mbay Cissé, may ko, jox ko, dénk ko soxnaam, mu jox ko doomam. Sëñ Abdou Lakram itam jaar na fa, mu gis ci moom ak wér ak kóolute ak am yaakaar ci moom, mu jox ko it doomam ku muy soxna maam Dem, muy wajuru kii. Su ko defee ñoom ñu bokk ci ñoo xam ni dañoo fonk diine, fonk alxuraan te di ko jëfee. Man li ma gën a booleeg moom, wajuram moom, saa bu jamono mu nekkee fii, su ma ñëwee danaa ma yóbbul say bagage ci néeg bas ay yoon yoon, ma xam ne loolu ak fàggu la. Ma li ma daan gis ci wajuram nag, wax dëgg Yàlla, ci moom laa ko gis. Du teg nit lu mu mënul, doo xam li mu ñàkk, doo xam lu mu am. Lu mu am dool na ko ngir Yàlla te sàmm ngorom, doo dégg mu jàmbat. Te wajuram it noonu la meloon. Musuma gis teelu naa jekku àdduna, musuma gis mu woote gàmm, musuma gis mu woote dara. Moom liggéey ak joxe addiya ak yor njabootam ak dimbali ay bokkam. Ndax kuy rakkam rek nga xam ne maam Afe mooy sa wajur, foofu laa ko xamee ak i magam. Sëñ Mudu Faramata fekkuwuma ko, waaye sëñ Xaas moom fekke na ko ak i rakkam ñëpp, kenn ku ci nekk. Afe laa la xam ne la karam nit nag boo ñëw ci moom dafa fekk ay bokkam, ay bokkam di la fa fekk, boo wut ko baax jàpp ko, ko baax la. Kii itam noonu la mel. Bañ ko xamee ba léegi, neetu tànk ba léegi, mosuma ko dégg ci dara lu liggéey, jaamu Yàlla ak jàpp njàmbaram doyo la mu am. Loolu laa xam ci moom, jikko ci rafet. Moo tax ma am naa fu ma ne fii. Sama jarbaat ñu bari am nañ fii kër, waaye itam man fii li ma fa gis doy na ma te doyloo naa ko. Moo tax ma jàpp ci yem ci. Waaw, moo tax ma jàpp ci yem ci. Boo bëggee sa tànk gàtt, doo xem yëfi kenn, dangay doyloo si yëf te yem ca. Waaw, loolu laa xam ci moom. Lu baax lay def, Lu baax lay wax, lu baax lay digle. Mat nam sëriñ. Li ma gis, lañ ma jàngal ci wàllu sëriñ, gis naa ko ci moom. Ak diine su suñu borom ji nga xam ni moom la ñu sant. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu laa ci xam.
Jërëjëf sëñ Abdou Lakaram, ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral sab taxawaay, bàyyi la fi, bàyyi fi sëñ Basiiru, ànd ak njaboot gi it, ànd ànd bu raw bii, ndax li nga wax fii mooy ànd bu kóllëre la. Kóllëre nag ñaari gor buñ ko jàppee du dagge ci kenn, te ku yox yoxi da ngay def ne yaa ko dagg. Ñu ngi ñaan njaboot gi nga xam ne ci ni ñoo ne ci ginnaaw, yàlla na suñu borom may kàttan ak doole ban sàmm kóllëre gi, sàmm gu raw gi ngeen koy sàmm. Suñ borom bàyyi leen fi ngeen yàgg fi loolu tànd ak wér, suñ borom saxal seen kóllëre. Loolu nga wax ci sëñ bi, ñun xam nañ ci dara, ndax bi ñu doon tuut tànk moo ñu yar. Am na lu mu def ci ñun loo xam ne fu ñu nawle, fu ñu nawee waa ñu nawloo ñu rek moom la. Ñu ngi ñaan yàlla na suñ borom defal xéewal taalibeem boo xamante nii yéen nga koo defal dara ci yoonu sëñ Tuubaa yi, suñ borom defal la ko. Di sant télé bi nga xamante ni ñoom it ba tey ñoo fi ñëw, SSTV jógee Ndakaaru, yàlla na leen suñ borom defal xéewal ci barkeb Seexul Xadim. Bi ñuy waaja daal nag, sunu mag ju baax ñëw na, sëñ Boubou Diagne, moom tooki la ci, def naa jëwriñu kër gi la, jóge tooki ci fële na rek daara Sëñ Abdou Lakaram. Sëñ boobu ñoo ngi lay siyaare, di ñaan nii nga teewe bis bi, yàlla na nga koo teewee ci liggéeyub sëñ Touba, te suñ borom defal la ci wér. Ba tey li ma leen doon wax rek, keppaaruk sëñ Basiiru moom Sëñ Abdou Lakaram moom, ku fi ñëw lenn ci taalibe Sëñ Abdou Lakaram yi nga xamante ne nii ñoo desoon ci ñoom doon mag, boo nee diis ñu fekk la fi, wala nga ne diis fekk leen fi. Yàlla na suñ borom saxal kóllëre gi, te ñoom ñëpp leen yëkkati muy kóllëre. Sëñ boobu, bis bi nga xamante ne ñëw nga ci, fekk ñu ne ci keppaaruk sëñ Basiiru Mbàkke mu Sëñ Abdou Lakaram, ñu taataan say kàddu yoo xamante ne nii da nga koy ñaaxaat tout tànk yi nga xam ne ëllëg ñooy dese yoon wi te ñooy dese liggéey bi. Bisimilah sëñ boobu.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziare mbokki taalib yëpp, sant yàlla bu baax itam. Ñu fekkee suñ sëriñ bii di suñ kóllëre, moom yàlla daf maa féetale ak moom. Waaw, biñ ko fi fekkee si jàmm. Waaw, xanaa nag dañoo mënta wax, waaye ñu tàbb ci ñaari kàddu rek. Moom ñoo bokkoon tukki. Xëy na nag jamono ji ni mu demee, léeg-léeg ñu am ay fan duñ gisante, waaye duñ umpalante. Daanañu fekkit, daanañu fekk ci réew ma, waaye ba jëmmi jamonoy tey jii dañ ma koy laaj. Dañ ma naa sëriñ piir la kooku, barke sëriñ Tuubaa. Waaw, su amutoon nit mën naa ko bañ a wax, waaye bokk nag fu ma fekk damay bëgg ni fu ma jógee nit ñi xam ne kii nit ak sëriñ kese nekk ci moom. Yàgg na nag, te it yu bari sax ma ne su ko wax, dimbale dong aw nit daanaka moo tax mënatu te ñëw sëriñ. Kon nag ñu koy sant, li ma koy ñaanal daal mu gudd fan te ànd ak wér. Waaw, ñu di ko yàgg fi fekk. Sama kóllëre la, sama sëriñ la, ñëpp sama sëriñ la, mais moom day sama kóllëre. Waaw, loolu la yàlla dogal, loolu la yàlla dogal. Ndax jërëjëf.
Ak sa jërëjëf, waaye kàddu yi rafet na. Waaw, kon ba tey loolu mu doon wax rek, ñoom sama ñaari baay ñoo seede genn kàddu goo xam ne fekkante wun fi. Kon saa yi baat na loolu am na. Man mi nga xam ne doomam laa, mënoon naa toog Mbuur di ma woo di ma waxi soxlaam. Saa su duggee Mbuur day dagg itam ñëw ba ci man. Du lenn lu ma koy jox ci àddina loo xamante ni naw naa ko ba yaakaar ne moo tax kóllëre gi mu seqoon ak sama baay rek moo tax mu fay jaar. Kóllëre googu kon man mii di wax yow, li may tuuti tuuti xam naa ko, ndax bu jógee woon Touba jëm si Mbuur pour seet si ma, boo amee appel téléphone buñ ko wooyee, taalibe bu wàññeeku dana yabal doomam, bu dem tudd mu yabal doomam ñëw ngir man. Su ma gisoon loolu rek àddina damay jay, waaye lam nekkee woon ak sama baay moo koy indi, du man. Lam nekkee woon ak sama baay moo koy indi, moo tax du ma teggi. Bu fa ñëwee daf may seet, seet samay morom ñi ma gën a doon gone, seet sama morom yi baay. Te bu ma woon nekk Mbuur ne ma nangam laa bëgg te andi ko, damay dagg oto ñeneen andi ko. Waaye loolu nga ci wax rek moom laa lay firndeel. Yàlla na suñ borom dëgëral taxawaayam, ndax yàgg fi sunu njariñ la. Yàlla na suñ borom defal ko barke, defal koy xéewal ba li nga xam ne taalibe yi naan ko ci moom ñu am ko. Ndax it li ma la ci wax rek, du sëriñ buy sonal ab taalibeem, toppewul lenn lenn loo xamante ni da koy sant sa sëriñ ñëw ab taalibeem. Taalibe yi ñooy xool dara rek sasoo ko. Waaw, yàlla na ko suñ borom defal xéewal. Waaw, sama mag yi fekkoon naa ko ci juma ci waañ wi, waaye dafa am kàddu yu mu ci bëgg a seerewaat, moo mu ñu tàbbal ko rek. Bisimilah.
Maanaam kàddu gàtt rek, gën a feddali la sëñ bi wax rek ci sëñ Basiru. Sëñ mun wax naa leen ko fee, naa leen sëñ Moustapha bi sëñ Abdou Lakaram wàccee liggéey ci sëñ Moustapha Lakaram fa laa jokk. Ante sëñ Bas mi wax naa leen ko fee, ni ma tëyee na ma sëñ Abdou Lakaram tëye woon, noonu la ma tëyee ba fi mu nekk nii. Li ma am ci moom sax aw ma ko sëñ Moustapha. Waaw, Damay feddali kàddu yi sëñ bi wax ci moom, ci woyof ak bëgg taalibe ak itam amuk taalibe. Loolu laa bëggoon a feddali rek, ndax li mu wax nii wax naa ko fee ci waañ wa ca fekkante wuñu. Loolu nag moom laa doon feddali fii, nga xam ne moom mi li mu wax ak li ma wax fee benn la rek ci sëñ Moustapha, sëñ Bassirou.
Waaw, ba tey li ñuy wax ngi noonu rek, ñoom ñaar ñii lépp taalibe Sëñ Moustapha Lakaram lañ, te gis nga kenn ku ne da nga am cofeel toog ci wetu sëñ Bassirou di yendoog moom di waxtaan ak moom. Kon nga xam ne kon ba tey wax daal du hasard. Sëñ bi daal yàlla na suñu borom dëgëral taxawaayam, njariñam yàlla na tas suñu kaw, suñu yéene yàlla na ko suñu borom tas ci kawam, ci barke bis bii, ci barke weer wi, ci barke safar gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ba tey ñu ngi fii ci keppaaru sëñ Bassirou Mbacke, kii di sëñ Afiya di sunub sang. Sëñ Bassirou di leer sëñ Bassirou mu tudd ko sëñ Afiya ilimaani Njaareem. Mu am kóllëre lool ndeysaan, moom mooy daanaka yàlla na ko suñu borom guddalu fanam, mais fi bàyyam teg tànkam fi la teg tànkam, ndax lépp loo xamante ni alali sëñ bi la, bu ko yëgalut sax da ngay dem ko nemmeeku ci. Sëñ Afiya ñëwoon nañ fi daaw fekk la fi, ñëwoon fi daaw jéeg fekk la fi. Bis bi nag li ñu fi indi mooy kàddu yi ñu joxoon daaw amoon na njariñ ci ñun. Tey ñu ñëwaat fii di taataan say kàddu, lu mu gàtt gàtt yi xam nañ ne temps amut, waaye lu mu gàtt gàtt rek sunu njariñ lay doon. Ñu bëgg nga sànni ci kàddu. Bisimilah sëñ Afiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, ku ci nekk turam ak santam. Comme ni ko Sëñ Fallu waxee, xam naa ne kàddu yi gàtt day doon, waaye ñu ngi fii ci kappaaru Cheikh Mamadou Bachir. Daanaka fu mu toog amuñ sax kàddu gu ñuy jël, waaye ndigal moom bu jotee rek ji faaw ñu ji, donte mënuñu ko sax, ñu jéem koo jëfe suñu kem kàttan. Di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi bu baax, mu ànd ak wér. Ah, ni nga ko waxee rek, ñëwoon ngeen fi daaw, ñu fekk ko ren, loolu nag ak sant la, ndax am na ñu fekk woon daaw te yàlla dogal na fekke wuñ ren. Kon bu ñu yàlla boole ci xaaj bi nga xam ne ñoo fekk waat ren, loolu ak cant la. Waaye ni ko sëñ bi waxee rek, màggal gi moom ak cant rek la. Cant nag bu ñu ko waxee mooy berne ak jaamu yàlla rek. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm, te lépp loo xam def nañ ko ci rek suñu borom nangul ñu ko, ba nu bu déwénee ñu man lu raw li ñu defoon ren. Ñu ñaan bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Ah, soñu mbokki taalibe rek, comme ni ko sëñ bi waxee, ñu gën a fonk bis bi, te xam ne bis la boo xam ne Sëñ Tuubaa teg na ko foo xam ne moom digganteem ak borom rek daanaka ñoo xam fam ko teg. Ndax ku ko màggal moom, Sëñ Saliou daana wax ne ñaar bu ñu dendee, kii fonk kii fonk ki ko fonk nee dana gis lu muy rawee kii ko fonkutoon. Kon lu ci waay man rek na ko ci def, ci jëfam ak ci waxam ak ci léppam daal, lu koy jëmale kanam. Ndax mbiru Sëñ Tuubaa moo demee noonu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm alim yi nga xam ne moo jiitee site bi di STV. Def nañ ca waxtaan lu jiitu màggal gi, wàccaay safar bi. Waaw, te moom léppam Serigne Touba la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, mboolem ñi mu àndal liggéey bi, suñu boom defal leen jàmm. Ba ni ñu koy defee nii, at mu jot ñu ñëw fii taataan ay kàddu, ñu yàgg koo def. Waaw, te fépp foo xam ne bëgg nañ fa àggale liggéey bi ci site beeg ak télé beeg yëpp, ndax site la woon, dem na ba léegi doon na télé, te yeneen ñi ngi ci topp di ñëw. Mbirum Serigne Touba noonu la demee. Kon ñu ngi koy ñaanal baax, suñu boom gën koo defal tawfeex. Yow it suñu boom yàggal la fi ba li ngeen di àndee nii di ko def, ngeen yàgg ko àndee ay ati at, dem ba seenu njaboot di ko taxaw. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Afe, kàddu yi rafet na. Waaw, yàlla na suñu borom def ngay doon mag mu am ñam, te suñu borom saxal kóllëre gi ba yan bi sa baay yanu, yàlla na suñu borom defal kattan ba nga mën ko ci aw, mu la ci yebal ngay dem ak a ñëw comme ni nga ko commencé nii ci barkeb Seexul Xadim. Di santati rajo bi ak télé bi rek. Waaw, SSTV moom Sëñ Abdou Karam a ko ñor, taalibe Sëñ Abdou Karam a ko ñor. Ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Karam, ci barkeb Sëriñ Afi Mbàkke imaam yi Njaaréem, suñ borom yëkkatee ko ni mu yëkkee na sororu Tuubaa, ci barkeb asbi sutóori asbil xumoori ka asbil xuyóori bi laa kidaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dimbalante am na solo lool ci jamono ju ñu toll. Loolu moo waral rekk mouvement bii di Ànd Dimbalante qui s'active sur le social, éducation et environnement, mais aussi pour les collectes des dons pour les hôpitaux, daara, mosquées, juma, école, prison, pouponnière et internat. Donc yow mi may déglu, si tu veux vraiment aider, n'hésitez surtout pas à faire un don par Wave ou par Orange Money sur le numéro 78 433 44 51. Le mouvement MAD, dirigé par le président directeur général Monsieur Ali Seck, ce mouvement s'active pour le bien-être de l'humanité. Pour adhérer, envoyez un message par WhatsApp au 78 433 44 51. Ànd Dimbalante baax na, am na solo lool ci réew mi.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.